Ñu bëggoon ko sumb jëmale ko ci li ñuy dëgmal ëllëg, muy ndaje bi nga xam ne parti bi woote na ko, jaarale ko ci sama kàddu.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Fekke ak tal bu war a mun a def ndaje boobu. Ni ma ko waxee keroog ci sama vidéo bu njëkk bi, ndaje bu am solo la, ndaje la boo xam ne tournant la war a doon, ndaje la boo xam ne bi ñu dooree ba léegi du am ndaje bu ni mel. Moo tax faw rek ñun ñëpp ñu góorgóorlu ba ndaje bi doon réussite totale. Mu doon réussite totale nag, il faut ñu réussir ko ci fond bi ak ci forme bi. Sama xel dal na nag bi ma gisee engouement bi mu am ak ni ko patriote yi jëlee, ni ko Sénégalais yi jëlee de manière générale. Muy wane ni Pastef fi mu ne woon ma nga fa ba léegi, digganteem ak boppam, waaye digganteem ak askan wi yépp nag, ku bokk ci Pastef ak ku bokkul ci Pastef. Looloo tax nag ma xam ni li ñuy dëgg.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Message bi lancé appel patriote yépp, doore ko ci ñëw bi. Maa ngi ñaan ñëpp, rawatina nag suñu mbokku chauffeur yi nga xam ne ñoo war a transporter nit ñi ñëw, ñu ànd ak tey ak dal ci dawal bi, fexe ba moytu lépp loo xam ne mun na andi jafe-jafe ci lu mel ni accident wala yu ni mel. Ñu daw ndànk ba yegg si ndànk, waaye nag surtout bu ñuy ñibbi, ndax heure bi ñuy pare meeting bi, ñu bëri heure boobu la ñuy ñibbi, fekk chauffeur si sonn. Nañu ànd ak tey ak dal, daw ndànk, ndax bëgg nañu zéro incident, zéro accident ci lii nga xam ne ndaje jàmm dong la, ndaje waxtaane li ñu séq la, li ñu bokk muy réew mi. Lu mel noonu bu amee dina ko xajamal, dina ko yàq, te bëgguñu mu am. Kon yéen ñii di nekk ci kaar yi, jógee fenn fu ne di ñëw, yéen seen bopp na ngeen am vigilance, jàppale waale.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Demee noonu ngeen fàttali ko kii dawal ba ngeen egsi si jàmm, ñu def événement bi si jàmm, ngeen dellu ci jàmm. Ñaareel bi mooy bu ngeen xasee ba yegg si it, ñaan nañ leen ngeen jàppale waa organisation bi, ndax événement bu ñuy toll du yomb organiser. Donc kuñ ci tegtal ni fii nga war a nga jaare ko foofu, te ñu moytu lépp loo xam mun na andi buuxante wala bousculade ba safaan di ci judd, mu yàq li nga xam ne ndaje jàmm la woon, ndaje waxtaane réew mi la, ndaje fixer le cap ak les orientations la war a doon, waaye warul am lu ko xajamal. Ñetteel bi mooy ñu respecté it, ñu fexe ba moment bi nga xam ne ci la ñu war a délivrer message yu am solo yi. Naam, xumbal mënul ñàkk, waaye ñu fexe ba ànd ak maximum de sérénité ak dal ba message bi mun a jàll ba nit ñi dégg ko bu baax, parce que li ëpp
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Toog seeni kër di seetaan ndax mënuñoo ñëw, ñëpp mën a xam lan moo taxoon ndaje bi jóg ak ban message lañ fay joxe, ak ba buñ fay jógee kenn ku nekk am yóbbal bu am solo boo yóbbaale, xam ni lii la te nii la ñu war a taxawee bis ni ki tey. Kon loolu li ñu koy may mooy message yi buy génn, buñ koy joxe, nit ñi ànd tuuti ak dal. Du ñàkk nag de temps en temps nit dégg lu tooyal xelam, mu am nu mu ko manifester. Loolu mënul ñàkk ci waxtaan bi, waaye ñu bañ bruit bi yóbbu waxtaan bi ba kenn du dégg li ñuy waxtaan. Loolu it ci li ñu war a wone la ci Pastef, ni muy doxalee ay activités ak ni muy jàllalee ay message am. Ñu xam ne du folklore kese, du mumbaay kese. May nañ leen balaa waxtaan yi ñëw, def leen animation ba mu sës. Bu waxtaan yi jeexee, def leen animation. Ñëpp a ci bokk nag. Yónnee nañ ma sax vidéo suñu mbokk animateur traditionnel yi ci ngeen bokk, yéenay Sénégal, ñoo bokk mbir mi ñun ñëpp. Ñëpp.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Animé, waaye bu waxtaan jotee, ñu fexe ba jox privilège waxtaan bi ba ñëpp dégg li ñuy waxtaan. Ñeenteel bi it mooy bu ñu paree ndaje mi, naam mën na am mu guddi, ñi ngi ñaan ñëpp ñu dem noppalu ji, ñi war a ñibbi fu sori ñibbi. Waaye bu ñu xëyee ëllëg sa dimanche, yéen waa Ndakaaru, yéenay njaatige yi, yéen a dalal ñëpp. Yéen waa Ndakaaru, su ma nee Ndakaaru rek mooy l'ensemble de la région du Cap-Vert. Bu ñu xëyee ba dimanche ba ñëpp noppal ba pare, ñëpp nañu daje ci bërëb ba, ñu nettoyé ko ba mu set wicc, ba wone ni lii mooy discipline bi ñu woote, pas seulement ci suñu parti, mais moom la ñu bëgg a doxalee réew mi, ba réew mi ku ko xool xam ni réew mi tegu na ci yoon.
Jaar na ci yoon, set na, kenn ku ne respecté na l'ordre public, kenn ku ne respecté na la sécurité publique, waaye kenn ku ne ma ngay saytu li ñuy wax salubrité publique. Lii, mbokk yi, mooy
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Pour ñun ñëpp ñu doxal ba nga xam ne bu ñu jógee ci journée ëllëg bi, dinañu xam ni une nouvelle page s'est ouverte. Ñu dëgmal ci liggéey boobu nag, Yàlla may ñu ci ndam boo xam ne du loolu lu ñuy natable. Ñu ngi leen di gërëm.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Une bonne activité du 8 novembre, incha Allah. Asalaamaaleykum.